Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.
Président Noël, dañuy dugg ci beneen point nag boo xamante ni dama ne est-ce que sax sa jot dina bari, ndax lu tax sa jot dina bari mooy gis nañu yaa ngi ci langue politique bi jamono ji, président des amateurs de lutte ak ci wàllum politique surtout, yaa ngi fas yéene dugg ci local bi. Duma ci soree gum tuuti nag, ndax ñaar yooyu ànd na, président?
Waaw, homme politique, yàgg naa politique, loolu lu tey. Depuis boobu sax nekk guma président amateur, mais li am solo mooy boolew ma ko, waxuma amateur yi kaay leen votel ma, ku si nekk yaa xam fu ngay dem. Man am naa nit ñoo xam ne macha Allah am na fu ñu jaar, am na ñoo xam ne yéeg naa leen ba ñoom mën nañ ñu votel. Boo gisee tam ñu dugg ñu proposé ñu bokk Sénégal 2035, ànd ak Mame Mbaye Niang ak Soxna Aïda Ndiongue, bari na dara taxul lu dul liggéeyal sport. Waaw, parce que dañuy gis ne sport bi fii la Dakar am na ay fonds yu fa nekk pour sport, mais sport bi du ko jot ni mu ko war a jotee. Donc ñun tamit bëgg nañ dem foofu pour xeex sport, parce que tout récemment rek tournoi bi fi amoon, tournoi CEDEAO, CNG bind na maire ville de Dakar, joxuñu leen dërëm, tontu ñu leen sax. Xam nga loolu dafa ñaaw. Ni làmb amee doole Sénégal, ñu am événement bu toll noonu, ville de Dakar mun leen accompagner.
Mais président, est-ce que dafa fi mu waroon jaar la jaarul ba tax na, mais lu toll ni mbir mu toll noonu CEDEAO tam organisé fii tam, te ñëpp gis nañ taxawaay bi ak dayo bi mu am.
Ah, mais fi mu war a jaar mooy bind. Ah waaw, boo bindee kay yëg, boo bindee soit dañ la war a tontu ne jot nañ sa lettre, wala soit waroon nañ la jox joxuñu la, wala expliquer la. Ah, bind na nga mën a def, bind na CNG, bind nañu. Donc xëy na ñoom liñ def ñoo ko war a def. Moo tax na ñun ñu bëgg leen fi jógee jëlee. Waaw, bu leen fi jëlee ñu ñëw si maire bi, CNG bu bindee dinañ ko tontu, beneen sport tamit bu bindee dinañ ko tontu, dinañ ko dimbali. Parce que xaalis baa ngi fi pour loolu la.
Pour loolu la. Sa digganteeg Mame Mbaye Niang, bëggoon naa tuuti ñu waxtaan ci, ba tax na tey nga nekk troisième personne ci liste bi, n'est-ce pas? Bëggoon nañu xam sa relation yaag moom ba fi mu toll nii ba ñu teg la troisième position ci liste bi.
Waaw, suñu relation mooy ànd ngor gore, parce que Mame Mbaye nit ku baax la. Àndoon nañu ci référendum yi, ànd ci législative yi, ànd aussi ci présidentielle bi. Ñun dañoo xool ne ñu ñuy ànd ñëpp duñ ay ministre, ñu bari duñu ministre, duñ député, duñ dara, mais dañuy dimbali seen gox yi, di jàppale nit ñi. Moo tax ñu defar liste bi. Kon ne ñun war nañu mën a dem ci localité nit ñi, ñoo lañu ko laaj, ñi dëkk suñu gox yi, ñoo ñu wax yéen kat li ngeen di def te doo leen maire, doo leen dara, kon war ngeen mën a jël maire bi pour dimbali ñu, parce que ñun sonn nañu. Moo tax ñun ñu ñëw pour loolu ñu waa Dakar wax, ñu fonk leen, yëg ko, ñu ànd ak ñoom pour jël maire bi, pour defal leen ñoom li ñu bëgg.
D'accord, mais est-ce que c'est pas trop tard? Parce que tam Mame Mbaye Niang ndax yeexu leen jóg li ma bëgg a wax, parce que gis nañ Abdoulaye Diouf Sarr, gis nañu rima yëngatu bi nga xam ne def na ko. Est-ce que nekkoon ci ginnaaw Abdoulaye Diouf Sarr wala coalition ngeen ànd ak moom gënul woon yomb que moment bi nii? Parce que est-ce que yéexul moment bi ngeen jógee nii yéen?
Nañ yàlla musal ñu topp si gannaaw kii. Yàlla nañ si yàlla musal.
Ah mais président, lu waral loolu itam, président?
Léegi bàyyi ma wax la, ñun Mame Mbaye bi muy déclaré ne day nekk maire de Dakar yàgg na boobu, moom waxul, kenn waxul, parce que dañoo gis ne dañoo am programme lañu am, te programme boobu ñoom amuñu programme. Barki démb rek Diouf Sarr mu ngi jël si suñu programme ñun. Waaw, loo xam ne suñu programme la, di ko pirate, parce que amuñu programme. Diouf Sarr Yoff gi mu nekk def na fa Juróom ñaari mandat, terrain football ba sottiwul, centre social ba sottiwul.
Mais président defar na xar kanam gi nag, boo dugg see xam ne Yoff moom mu ngi koy defar de.
Ma ne loolu état la, pont ya état la, tali bi niñ ko defaree noonu état la, lamp ya fa ne état la. Macky Sall moo ko fa def, moom def fa dara. Amul benn maire fii tey bu la mën a defal bilan. Amul, lépp état Sénégal la ko def, Macky Sall la ko def, Promovilles.
Waaw, mais am na maire yoo xam ni dinañu am ambition, mais dañu naan carrément état dafa mel ne dafay weñ seen loxo ba li ñu bëgg du ko def. Mais Diouf Sarr gis nañ taxawaayam tam nag, da nga koy nangu loolu tam, xam ni kat kii vraiment am na compétence nag.
Taxawaayam mooy wax du ko def. Waaw, taxawaayam mooy lu mu wax du ko def. Respecté wul kilifa yi, parce que da ngay gis kilifa mu woo sa bureau nga dem ba toog doo ko gis. Respecté wul population Dakar, faalewu leen, dafa xaar ba soxla leen, day jaamu soxlaam, bu soxlaam fajoo mu fàtte leen. Barki démb dégg nga ko, mu ne lébu yi amuñu fi suuf, suuf bi état ko moom. Loolu wax la.
Mais est-ce que yow du entre lébu yow ci bopp da nga dëgg la, mbirum politique moom ku ci nekk fu nga neex mën nga fa jaar sa morom.
Waaw, ndax loolu wax la, taxaw ne lébu yi amuñu fi suuf. Benn ki nga xam ne tey ñun amuñu ku dul moom, mooy maam Limaamu Laay. Mu am fa soxna, daan fa di fa yeewoo, xam ndax ba léegi sax mu fay yeewoo. Président am fa projet muy kër diine yi, kër diine yëpp pare na ba mu des foofu, te muy responsable politique gu APR di bëtu président de la République si Yoff.
Mais président nag, président damaa gis ni da nga ko bëgg a nërmelool fu mu nekk, yaa ngi koy campagne boo xam dafa mel ne yaa ngi bëgg laal tànkam yi fu mu nekk ni. Mais nag Diouf Sarr, gars yi dañ ko bëgg foofu nag, xam nga dañ ko bëgg foofu de.
Yow léegi dafa nag jëlal sa kii nga dem def sondage, demal nga def sondage Yoff ak li wër Yoff, ku ko bëgg. Xam nga nga fay nit ne ko demal waxal ma lu baax, dafa yomb. Te ñooñu maa ngi leen koy yëgal, yow mi muy jox xaalis ne la waxal ma lu baax, bu faloo dalay wax dafa jëndoon sa kàddu. Goreel bu kenn jël xaalis ngir nit di la waxal lu baax. Nit boo fekkee ne dafa bëgg nga jox ko, mu jox la xaalis nga koy waxal lu baax, bañal, parce que yaa ngi jaay sa ngor te da ngay bakkaar, te bakkaar boobu Yàlla du ko baale. Nit ku ne na nga wax sa aqulaay taala. Man li ma lay wax nii sama aqulaay taala la lay wax. Diouf Sarr bi ngay wax du xam nga Tobago moo ko toj. Ñaati immigré ñoo fa amoon kër? Ñaati nit ñoo fa amoon kër? Ñaati nit ñoo tabaxoon foofu am fa ay kër, ñu toj ko, ñu torox. Immigré yi ñu nekk Italie, France, Amérique, fu ne jënd seeni terrain, ñu nangu ko, toj ko. Loolu yoon la maana.
Dédommagé nañ leen, jox nañ leen dara wala?
Dédommagé, yow mën nga dédommagé këru 100 millions, ñu lay jox 20 millions ak delloo sa terrain. Loolu mooy dédommagement. Diouf Sarr sax Macky Sall waru ko sax def ministre.
Ah mais non, président nag da nga koy nangul nag, xam nañ nit koo gis moom dañ ne côté bi day dox, côté bi doxul, mais da nga koy nangul nag loo xam ne nag dox na ko.
Mooy yàq alalu jàmbur.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.